Mënta nekk jeeg. Ah, bon nga, yées nga, gàdd nga bon, yanu ko ànd ak bon di dem di taxawaaloo bon ni doo ba bon. Kañ ngay ba bon ci prix? Waaye sa ceeb bii yaay ki koy jëlaat delloowaat ko ca biir. Du dangay def toujours rek ku ne wax rek fu ma waxee rek ñu ni ma jatu la. Aduna wërngal këpp di ma wax te Yàllaa la fay sa bor. Nii laa nekkee faju guddi faju bëccëg fu meew tourné maa ko naan.
Est-ce que doo bàyyi après nga yedd ko?
Yow ma sama jàmm fii la ko defee, fii mu ko defee, fii laa ko koy waxee. Bu ma respecté wul faale ma mu faale naw leem yi. Ku fi ñëw tey sa xaritu jëkkër ba ñuy xale ba tey la ñu àndoon di mu takk jabaram indi ko ci yow mu la koy présenté premier jour ceeb nga jël defet.
Ah, pexe mu ne yaa ngi koy jéem, pexe mu ne yaa ngi koy jéem ngir man ma faat.
Waaye Choubidou. Xew ko ñoom Cheikh nag bu ko jàngatee.
Comme ni ko ñëpp jànge, ñun ñi fa nekkoon ñëpp lan lañ gis erreur la.
Man de dama tiit.
Ah mais nit ku nekk ci li ngay liggéey ci loolu rek ngay yàq. Certes nag moom ak yaay ji jubawuñ léegi nag ak lu fa mën a xew Yàlla rek a xam.
Mais tu ne penses pas que il est temps que Cheikh jël jabaram wutul ko appartement ku nekk nekk ci jàmm?
Parce que dama laa jëlal appartement quoi.
Non bee du loolu.
Est-ce que xam nga benn affaire mooy sama yaay su doon dund ñun ñooy bokk fu ñu nekk, man yow ak moom. Mais est-ce que boobaa doo dund lu gën a pire li Fifi naa di dund?
Eh bii man duma Fifi naa de. Yow pour yow maa yow lu neex la ñuy dund nii lu ko waral danga ko teg ci yoon moo waral bëgguma sa dara manqué.
Waaw mais même Cheikh aussi da war teg ci yoon ah.
Takk jabar tamit ça ne veut pas dire que ni jaam la.
Non man gisuma jaam, man li ma gis mooy Fifi naa dafa xam mission bi ko wàccee, donc mu am jëkkëram mu xam ni daf ko war a tarbiyu, mu xam ni aussi daf ko war a déggal puisque ëllëg mu mën a sauver ay doomam. Xam nga nag parfois yéen jigéen ñi benn affaire ngeen di fàtte mooy yéen bu ngeen ñu mënee gis ba bëgg ñu ba nopp ñu ba dem bay sëy ak ñun, mais am na ku leen si jiitu, kooku kan la?
Suñu waajur yi.
Voilà léegi kooku nag su fekkee dafa jël defar ba mu tegu ci yoon, est-ce que man ëllëg dama war a takk jabar ma fàtte ko? Mais yaay dafa fort ak nu mu mën a mel yaay la. Su doon naan sàngara sax mbaa muy càggatu sax da ngay dem nga jëli ko ci biti indil ko ko ci biir kër gi. Donc su demee ba toll foofu kon yaay am na fu mu toll doom. Donc man li may conseillé Cheikh mooy mu muñu rek di gën di waxtaan ak yaay ji, peut-être un jour viendra dina changer.
Kon da ngeen noppee noonu bi man duma Fifi naa de ngeen nappaate noonu.
Yow ma la mës a napp parce que dama laa napp.
Loolu dafa leer. Ah bi nag sànq ba léegi yaa ngi seetaan match, danga bëgg match, dama bëgg nga fay télé bi ndànk topp ma.
Mais 60e minute doo xaar match bi jeex.
Yaa ko wax de.
Man daw ma yoota.
Soo dawul yotaa sama laak man mi daw kata.
Que je comprends. Xam naa li nga yaakaar, mais loolu amul fii, yow yaa fi ne, comme je te le répète. Pas de souci, amul benn problème. Je te rappelle.
C'est ça que tu voulais, non?
C'est comme ça que tu rentres chez les gens, toi?
Depuis quand chez les gens?
D'accord. De toute façon, je savais que t'allais venir. Wax yow nga ne da ngay sëy quoi.
S'il te plaît, wax rek nga bañ ma laal.
Fii man ak yow ak Yàlla ñoo fi nekk. Te toi et moi on se connaît. C'est xam nga lu ma metti dans l'histoire. Yow xam nga ni suma alal nga. Yow lu yëngu ci yow maa xam fan la ne. Mais wax nga ne da nga dugg ci gaale boobu noonu. Yow gaale bi nga nekk baaxuñu. Te la personne même bi la dugal ci sëy bi xam nga ne du baax, du nit ku baax.
Kon gëm nga ne sa alal laa.
Déglu ma fii. Moi j'ai pas de temps à perdre. Dama bëgg le plus rapidement, le plus vite nga génn ci sëy boobu rejoindre ma parce que j'ai besoin de toi à mes côtés.
D'accord. Mais xam nga la laa bëgg. Nga may ma quelque temps ma lijjanti ko. De toute façon man dugg naa ci gàlle bi, xam naa ni foofu du sama place. Lenn rek laa bëgg muy lu ma lay wax, may ma quelque temps ndax sëy bi benn business la woon rek.
Mais naa la jox temps boobu, mais mets-toi dans la tête que temps boobu du yàgg parce que moi le temps muy compter te dama namm say affaire. D'accord? Regarde-moi. D'accord.
D'accord.
Li mooy am jàmm.
Waaye rek bi de heure boo ko musee dee envoyé nañ la xaalis, jëli ko rek jox ma ci sama waay.
Ay caat démb foo demoon?
Yaay xam nga jikko nen ne bu ma demee këram xam lu may wax fanaanal man dong ak xale yi, man ko sama fanaanee sama yaay lekk rek la ma dul def.
Ah moo tax xaar naa la ba sonn bëgg waxtaan ak yow ci guddi gi nga ñëwoo.
Yow dangaa teel a tëdd nag, xam naa li ma fi neewul a tax nga teel a.
Yow dalaa gënaan nag.
Waaye yaay lu xew?
Waaye caat dangaa guddee, man dama laa xaar ba sonn nag.
Waaye nag dangaa teel a tëdd. Yaay dimbali ma rek wax ma la la
Ay sama xol bee frigo waaye.
moo xew yaay.
Caat xam nga ma Abdou xaritu seex bu soppalu boobu.
Waaw waaw, ma Abdou waaw.
Kii daa takk jabar.
Mi ñëwoon.
Ñëwoon di fi yenn si démb jabar ju jonga ma joo xam ne.
Ndeysaan. Ay yow noonu laa ko gëjee gis.
Ay jeeg yeewu fajar dem marché duggi. Xam nga rek nag daa mën a ndugg te mën a togg.
Waaw te mën a togg de moom xam naa toj na fi démb.
Eh duma ko xaar.
Waroon naa kaa fekke. Yaay loo def? Yaay wuy ma dañ ko waxtaane, yow loo def?
Jëndal ma jën boo xam ni génnu jën laal naq ba. Xam nga damaa bëgg génnu jën.
Waaw.
Ndugg ndugg mu rafet moo xamante ni sii ne ci waañ wi jaag-jaagi.
Yëfam la. Waaw mën waañam de.
Togg ceeb bu jënu jaga. Cat ceeb baa nga rafet ba. Xam nga ceeb bu xees.
Waaw.
Bay cey cat sa yaay.
Yaay loo defati?
Togg ceeb bu jënu jaga. Cat ceeb baa nga rafet ba. Kaay nag daa mën a togg de.
Looloo ñaareel turam.
La ma naqare nag bala ma doon def dara ma war na lekk ba suur.
Waaye yaay loo def? Yaay loo def?
Xam nga daa mën a organiser. Butéelam boobu mu dajale kaani mi saf yooyu sadam yeeg yooyu.
Mi ne ci frigo bi.
Xale bi daal maa bàyyi ba mu ne wur. Ma dem kaani ceeb ba ceeb ba saf sap.
Ay yaay.
Sama tuñ yaa ngi fet feti ba tey. Kenn lekkul.
Waaye yaay rusoo ci sax gan ñi.
Yow gani la di weraxle nag di jooy. Jooyam yooyu nga xamante ni ci xefam yi la ne.
Moom waañam du ko génn ba pare togg. Fan la demoon ba nga ginnaaw ko?
Gaz baa jeex mu dem di ko chargé ji, Yàllaa ñëw. Caat Yàlla bu la bëggee may victoire dala koy may doo sonn. Te nijaayam ba ca gën a neex nag.
Ay ay yaay.
Di lekk rek te noppal. Oh.
Sàcc bu du rëcc.
Jaxa yàq nelaw naka jekk ba xam ne jëf ju bon ji yaa ko def.
Gëmoo ni man gàcce dama koy ruy. Gàcce dugub la ci man wali naa ko yàgg na. Dama koo xooj pour muy wëkki. Xam nga boo ko xoojee day forox. Ma di ko ruy ruy bu tax saf limon te defuma ko ci.
Xamal naa la leen de. Def nga lu ñaaw, def nga lu bon, def nga lu xaraam, te lépp lu ma siicu tey di nga siicu lu ko raw.
Siicu nga boobu.
Billaay siicu naa moom.
Surtout ñëpp a rocc ko.
Billaay siicu naa.
Aya 14 18 dellu si na de kon.
Ah, 14 18 rek nga xalaat ah. Damay xoole.
Sa nijaay da di doore tey dee na.
Xulli.